Ñu kii ñu sal dafa am ñu ñuy fësal rek seen teewaay, surtout ñi nga xam ne ñoo yore maanaam audiovisuel bi, muy waa Diayane TV. Sëñ Sarr, liggéey bi ngay liggéey ngir fësal tundu Jaayaan, liggéey bi ngay liggéey ngir fësal diine, liggéey bi ngay liggéey ngir fësal koomum tundu Jaayaan, sëñ Sarr, yàlla na ci Yàlla defal koy sa njort. Yàlla na nga dem ba sa télévision dem ba ci satellite bi di mën a ñëw ak boppam. Yàlla na dem ba nekk télévision internationale. Yàlla mën na ko sañ na, ndax loo gis ak ci benn nga tàmbalee, te comme tàmbalee nga fii, bul xam fu mu yem. Ci kattanu Sëriñ Saliou, noo ngi lay ñaanal yàlla na dem ba am ci lu kawe sa njort ak fu kawe sa njort. Ñoo ngi santaat nag waa Thiès Média. Waa Thiès Média kat, sëñ Pape Seck indi ko fi daaw, ñëwaat fi tey ren jii. Waa Kelle lay ñaanal, ñoo ngi ñaanal waa Thiès Média. Lu ñu ñaanal Diayane TV, yàlla na ko waa Thiès Média am ñoom tamit. Ñu ñaanal waa Serigne Fallou Production, ànd ak Baye daaw mi nga xam ne moom lañu tuddee bés bi. Yéen tamit seen taxawaay rafet na. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Télévision yu mag yi ñuy toog ñuy tudd ci àddina bi, muy CNN, muy MTV, yàlla na ngeen dem ba sut leen, te lépp nag ci wàllul diine, lépp nekk ci wàllu diine ak lépp loo xam ne day defar Sénégal, day jëmale Sénégal kanam ci barke Serigne Touba. Ñu ngi am na keneen ku fi teewaat nag, mu ñaa ko sëñ Mor Dieye, ñëwal fi Serigne Khadim Gueye, doon tamit candidat nekkoon ci mairie bi. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañu teewaay bi, yàlla leen Yàlla fay yiw. Wan ngeen ñu ne Kelle politique indiwu leen fi, da ngeen a jàpp dëkk bi, safoo ko, ndax élection jeex na te bu yeneen di ñëwaat sax ak seekut. Waaye kon suñu amee xew bu mel nii, ngeen ñëwoon fi daaw, ñëwaat fi ren, kon jàppewu leen Kelle élection, jàppewu leen Kelle parce que da ngeen soxla population électorale bi. Da ngeen a jàpp Kelle parce que dëkk bi da leen a neex, dëkk bi da leen a saf, parce que dëkk bi da ngeen koo bëggal seen bopp. Li ngeen bëgg, yàlla leen ko Yàlla defal, yàlla leen Yàlla jàppale. Ah, ñuy santaat rek bu baax balaa ñoo jox monsieur le maire daaw ak délégation bi nga xamante ne moom la àndal. Kon léegi ñu jox monsieur le maire. Ñoo ngi jéglu bu baax nag, ndax cérémonie moo neex te organisé bu baax, ba tax na fi ne daanaka da ngay programme, waaye nag ñoo ngi jéglu. Gën koo yàggal suñu kanam barke Sëriñ Tuubaa, monsieur le maire.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah. Sawru Maam Sey Njaay, Maam Seex Ibra, la ilaha illallah, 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 Faal. La ilaha illallah, Faal. Sawru Maam Sey Njaay, Maam Seex Ibra, xawma looy guddi loo diiwaan ngay tëri, Maam Seex Ibrahima Faal. La ilaha illallah, Faal. Maam Seex Ibra, sañ nga noo jàpp jaay maa nga yeew di maye, te boo nu doon xaraloo genn góor dootu ñibbi. Mamar Taala baayu Seex Tukulóor, yaa jàpp góor tol koog leer, xol ba fees muy bëggee nii nu lay tëkkaleel góor di doo seeni morom. Mamar Taala baayu Seex Tukulóor, yow bakk naa la te yaa daan mbër ci diiwaan lay bëre. Maam Seexoo, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan, dellu ñaan, yàlla na ñaan gi nungu riddan wa barakatan minallahi baddi, barke borom Tuuba.
Jërëjëf Papa Dia. Ah, kon ñu bëgg a jox kàddu gi Baye Mori, waaye nag ngeen baal ma tuut, ndax tamit dafa am côté bu ma féetee, mooy maanaam man dama fiy jàngale français, te jàngale boobu may jàngale français makkaan min fa nekk, wax dëgg sax monsieur le maire tamit daf ci am lu mu fa liggéey. Kon nag bu teewee ma wax ci turu ci parents d'élèves yi, ci turu équipe pédagogique bi, ndax wax dëgg Yàlla 3 at ci ginnaaw tabaxal nañu fa ñetti douche yoo xam ne ci moom la jógee. Ren ji clôturé nañu 280 mètres de périmètre, clôturé nañu école bi. Lépp 25 at, lu tolloog 25 at ma nekk fi amuñu clôture. Ren ji la ko Yàlla dogal, ci magistère am la ko Yàlla dogale. Kon monsieur le maire, loolu tamit ma koy fàttali rek, di la ñu la ciy sant, di la gërëm, di la ñaanal li nga yéene ci tund bi, Yàlla na Yàlla may kattan ak wér ak xéewal yoo ko defee. Ngeen baal ma. Kon Baye Mor, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi fi nekk, noo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu monsieur le maire mi ñu àndal, muy El Hadji Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba. Mu ànd ak délégation bu mag, fekk fi itam délégation bu mag. Monsieur le maire bi muy ñëw mi ngi ànd ak man mii di wax ak yéen, ànd ak Serigne Abdou Seck. Bi ñëwee ñu fekk fi conseillers municipaux yi nga xam ni ñoo nekk ci commune bi yépp. Serigne Birane Gueye nekk conseiller, nekk président commission transport, ànd ak Ibrahima Tambédou, Pape Gueye di ci délégation bi. Ñu ñëw itam fekk fi Malick Ba, conseiller, fekk fi Pape Diag, responsable monsieur le maire fii ci dëkk bi, ak Cheikh Gueye, ñoom ñëpp bokk ci délégation bi. Fekk fi tam Ibrahima Tambédou, sunu jarbaat, bokk ci délégation Birane, ñu fekk fi ñu bokk délégation. Ñu fekk fi itam Mambay Mbeng, nekk responsable di employé ci mairie bi, nekk bras droit monsieur le maire. Ñu fekk fi itam Ibra Diagne mi nga xam ne mooy chauffeur bi mu andinu. Fekk fi Malick Fall, responsable Kër Madiop, bokk ci délégation bi. Bi nu ñëwee nag, nu fekk fi délégation bi nga xam ni moo daane kàddoom léegi, muy délégation monsieur le maire El Hadj Ousmane Sarr. May wax ni nun bu nu dikkul woon itam boobu mën na noo représenté fii, ndax ni ko sëriñ waxe léegi, premier adjoint au maire, diggante monsieur le maire El Hadj Talla ak monsieur le maire El Hadj Ousmane du ñu ñaar, kenn lañu. Mu dolli ci communes yi frontière, ni ko monsieur le maire waxe, ñu bokk lépp, di bokk yéene, di bokk di yëkkati, di bokk di teg. Kon bu nu Yàlla dajalee fii, bu monsieur le maire dikkul woon, dikkunu itam, sëriñ moomu wax ne mën na noo yóbbaale. Kon maire nee na sëriñ mi ngi lay sant, mi ngi lay nuyu, du nuyu monsieur le maire El Hadj Ousmane, ndax li la preuve, bërki démb bu dimanche, maag El Hadj Ousmane nekk nañu lu mat 6 heures de temps ca këram, maag moom ak Yàlla rek ñu nekk ci biir, waaye waxtaanam yépp presque génnul diggam ak di monsieur le maire ci lu ñu séq ci wàllu taxawaay ak li leen Yàlla boole ak yéene yu ñu am ci jaam yi. Kon bu nu ñëwee daje fii, ñu fob bis bi, fekk kenn ci njabootam ñu féetale ko ko, kooku sunu mbégte la, sunu fierté la. Kon nu ngi leen di wax marhaban bikum, di nuyu nag kilifay diine yi nga xam ni fekk nañ leen fi yépp. Ginnaaw bu ñu limee délégation bi, képp ku fi nekk di ahlu Mbàkke way ahlu Kaleen, sëriñ mun Njaay ak sëriñ Góor ak ñi ñu ko seexal ñépp, monsieur le maire ne mi ngi lay nuyu, mi ngi lay sant. Bu loolu jàllee, mbokkam yi nga xam ni ñoo bokk nekk ci commune bi te doon yëngu ci lii ko Yàlla dénk, ñu teew fii tey, ki ñu ciy jëkk a tudd mooy Babacar Ndiaye mi nga xam ni tey Ma nga nee toog. Neuf candidats yu ñu aman bi ñuy xëccoo, Yàlla boole ko ci. Yàlla dogal moo nekk deuxième position. Waaye maire wax ni nanga ma ko beralal cantam ndax cër bi mu ko jox. Manan na ni rek monsieur le maire dañ doon xëccoo, gañe na ma, ah, fa mu ko war a teg du ko fa teg. Mais gis ngeen léegi bi mu agsee dafa déplacé wu, summi dàllam, ñëw fekk ko fii, nuyu ko, jox ko cëram te jëkkul tey. Man mii papaam la, mësuma sàllalu ndax papaam Njaga Njaay bi ñuy nekk ci mairie bi wala ci communauté rurale, Yàlla dogal mu jiite section Thiénaba, man mi maa nekkan premier adjoint ba bi mu demee ba tële maa yore intérim bi ba na Yàlla dogal mu gaañu. Kon loola la Babacar xool, mësuma sàllalu, fu ndaje Pape Mori la may wax, jox monsieur le maire cër bu mat sëkk. Kon Babacar, maire nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm, ndax mënan nga koo def adversaire, Yàlla dogal li mu dogal ci moom te rafetlu woo ko, mais kera bi mu Yàlla dogalee mu gañe, ci ñi ko jëkk a félicité ci nga bokk. Kon nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm. Nee na mi ngi nuyu itam Serigne Siré Ndiéguène, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm moom itam. Di nuyu Serigne Modou Ndiaye Kane ak délégation bi nga xam ne moom la Serigne Khadim Gueye yebal, ñoom it ñëw nañu léegi te Serigne Dieye jiite ko. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni xam naa dinañ yéene tudd ñépp, waaye duñu ko man ndax xat-xatu jamono, ndax bis bi ni mu tëddee. Ba loolu jàllee, muy nuyu nag waa dëkk bi, jiital ci chef de village, teg ci imam ak waa daayira bi nga xam ne ñoo organisé lii, te Mamour nekk ci seen bopp. Moom itam Yàlla dogal mu nekk conseiller municipal. Barki démb noo bokk nekk bu mairie doon def conseiller, fa la nu yendu toute la journée. Ban fa jógee mu ñëw, lii dal ci kawam lépp di ay coono, waaye nag nu xam ne noo ko bokk. Tey jii xat nañu lool. Ba ñuy jógee jaayaan maak maire, ay yitte lañ fa bàyyi te noo nga war a dellu nii lu mu guddi guddi ci ay yitte. Moo tax ginnaaw bi sax ñu doon demander pour kàddu gi ñu jéem a rocc ko, waaye nag am na loo xam ne sañoo ko. Kon Mamour, maire nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal lii ngeen di yëngu ngir Yàlla akuk taalibe, lépp lu ngeen ci seenu Yàlla na leen ko ci Yàlla defal. Mi ngi leen di sant bu baax. Bi ci desit dama ko ne woon dama lay ubbil rek jox la, ndax am na wokkal ma wokkal ma, am na loo xam ni boroom a ko mën a waxal boppam. Caw daf ko gërëm léegi ci ay investiture yoo xam ni def na ko fii ci dëkk bi, muy wàllu collecteuru terrain bi ak douche yi nga xam ni defar nañ ko ci terrain bi lu jiitu loolu. Parce que Yàllaa ngi dogal chaque année suñu fonds de dotation bu ñëwee day woo conseil bi, def proposition, wax na mu bëgg volet boobu ñu jëmale ko fa. Waaye nag yéen waa Kelle, toogan nañu fii luy xew fi. Defe naa booba groupe la ñuy taal, kenn ku ne riir ma étonné la, waaye dafa toogan fii ni leen di ngeen am courant, te bu ngeen dee am courant maa leen koy jox. Defe naa la mu waxan tey Yàlla dogal na dara dañu ci. Fii ñuy wax ak yéen itam ci li ñëpp gën a bëgg muy piste de production bi ko xam ni moom la yor, ñu financé ko en valeur de 200 millions, ma nga commencé Thiénaba di Kelle gii mooy termination bi. Kon ngeen xam ni yéen waa Kelle, maire fàttewu leen, commune bi fàttewuñu leen, te commencé nañu ko, fàkk nañu ba jub jaayaan. Yàlla dogal barki démb dimanche passe, alxames passé la ñu entreprise bi ñëw door a signé protocole bi pour war a démarrer. Te ba muy commencé daf ni Thiénaba Kelle. Kon yéen waa Kelle ngeen xam ni commune Thiénaba fàttewuñu Kelle. Kon nee na lu ngeen man ci taxawaay ak lépp luy defar, lu ngeen ko ci woo rek moom daa leen a leen ca fekk, incha Allah. Ndax Yàllaa ngi dogal noo bokk bokk gi, bokk tund wi, bokk lépp. Kon nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla dollee kartanal ba li nu yéene lépp ci kayam gii nga xam ne mooy deuxième mandat am, Yàlla jàppandil ko. Ndax àdduna moo bindoo noonu. Dafa am loo xam ne sax xëy na du bëgg ma leeral ko. Barki démb bi mu ñu wootee conseiller, leeral na ko conseiller, ndax boo dee kilifa jiite, am ñoo xam ni dañoo am fawxa ci yow, lu ñu dégg ci yow, téléphone yi commencé ku ney wax. Defe naa semaine benn passé war naa toll ci ay 10 jours, net beeg Internet, fenn fu ne ci àdduna bi am na lu ñu dégg ba tudd Talla Diagne, tudd ca loola muy lu safaanoo ak li am. Ndax bu ñu jekkee ba ni Talla Diagne dissoudre nañ ko ci mairie bi, te loola du wax joo xam ne wax ju teguwul fenn. Fépp foo xam ni mbokk nekk na fa wala xarit wala kilifa di ko téléphoné di laaj loolu nu mu demee. Waaye nag loola la ko sababan mooy waxi falaa falaa la woon rek. Journaliste ba nga xam ni moo ko defan, àdduna bépp di ko dégg, ba yëf yi demee ba maire dégg ko dem tribunal, defe naa moom dafa mujj di demander pardon, ni ko dama bëgg a ñëw jaayaan mbaa cena ba jéggulu la ndax dañu maa trompé. Maire ni ko loolu mën naa ko, mais nag yaa taxawan wax àdduna bépp di ko dégg, kon fa nga taxawan wax àdduna bi ko dégg, na nga fa taxawaat wax àdduna bépp dégg ko. Mu door a demaat ca suba sa def démentiram, xamal leen ni la aman dama juman, dañu maa trompé, waaye nangam nangam. Kon loolu dafay baax bu mbooloo teewe nga leeral leen ko, xamal leen ni loolu waxi falaa falaa lu teguwul fenn. Kon nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wëlbatiwaat encore di sant délégation Serif Lo bi ak waa Kër Coon ak tund wépp, ndax dama jëlale maire, waaye man tund Kër Coon ak soon booba ku ñu fa teral rek mel na ni man nga teral, ndax Yàllaa ngi dogal nag mooy sama kër ndey. Kon bu ñu fa teralee kenn rek, nun la ñu teral. Kon nu ngi leen di sant bu baax. Monsieur le maire, boo demee, maire nee na nga nuyul ko monsieur le maire, te nga xamal ko ni ko nee na mi ngi renouveler confiance am digganteem ak moom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Caw noo ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Enveloppe bii nag, maire noon li war ci bis bi lépp moom waraloo na ko boo dul jamono maye woon, waaye nag bu ngeen ko teppee xëy na du jar di tudd, waaye fa tabarakallah du ngeen xam li ci nekk. Beneen bi mu làngalit, bàyyi Sëriñ Jaayaan moo ma ko jox bi may ñëw, ni ma boo demee comme dem nga, mel na ni dem naa, muy barkeeloo moom it ci bis bi. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ah non, moom kee la waxal, kee la jox kàddu. Kon Mamour, am nga sant mbokk yi rek, gërëm leen na ko daa def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi anbiyaai almursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax, ndax sunu xaman kat nuyoo boo xam moom moo gën a tedd bii daan leen ko jox, waaye bii nag sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leel nu di ko weccoonte ci suñu biir. Di ñaan Yàlla suñu borom, képp ku ko weccoonte ak sa morom lay yiw nuyoo boobee, Yàlla na suñu borom def ko ca seeni diggante ba def ko ci diggante jullit yépp. Mbàkke Tuubaa, nu doon santaat bu baax, di sant suñu bokki Mbàkke Mbàkke yi. Nu nag jàngunu, dama koy leeral bu baax a baax, amuñu xam-xam, waaye nag dañuy sant bu baax ndax yaroon nañ ci keri kippaari nit ñu baax. Ndax dafa am benn boroom xam-xam: kun aliman aw mutaaliman aw muhibban aw mustamian fala takun xaamisa fatuhan. Noonu nag noo ngi déglu ñii, bëgg nañ leen itamit nag, dinañ leen déglu te sopp nañ leen. Yal na suñu borom yàggal leen, dolli seenu wér, dolli seenu xam-xam te barkeel ko, te barkeel seenu njaboot ak taalibe bi Sëriñ Tuubaa yépp ak ñépp nag. Dëkk bi nag mu dëkk loolu dëkk boo xam ne dafa bari tarixa yi fi nekk, ñi fi nekk ñëpp ñu baax lañu, kenn gënul waa dëkk bi ak waa tund bi ñu nekk. Di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen sant te di leen ñaanal, ndax kat yéesuñu fi ci tarixa yi ñu nekk, waaye lañ cay wut ca seen wet yooye ñuy lambatu. Yal na suñu borom tàggatal leen lu kawe seeni njort bañ jot ca loola. Suñu borom mën na ko, yal na buur Yàlla defal leen ko. Bis bii nag dañ ko yeesalaat rek ci niñ ko daan waxee. Bés la boo xamante ne nii daa turu daayira bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo nu ko joxoon. Loolu yaakaar naa bari na ñu koy dégg ci seeni nopp. Ban ci jóge ñu romb Cheikh Abdoul Qadir, mu dolli ca, mu feddali ko, ñaanalaat ma ca egsi ba ci sëñ Saliou Mbacké. Ñu le 11 mai 1991 ci leen sëriñ Saliou Mbacké lambe ca baaraamam yu tedd ya, Ba daj la mu daj ci baatin, moom moo ko xam, man xamuma ko. Mu jox na ko ni lu 26 di guddi 27 bu jotatee na ngeen ko màggal. Daal di cay dolli ni su ngeen soobee dinaa leen dëbbali. Daal di làmb kilo café, daal di ne ma génn, ma dugal, ma jiital ko ci liggéey bi, su ngeen demee na ngeen ko jëfandikoo. Mag ñi ko fekkoon ba léegi ñu ngi fi nag. Kon loolu du loo xam ne lu ñuy fortaatu la. Te it nag fi mu nekk nii daray àdduna jarul lu wax lu nu xamul, ñaanuñu ko suñu borom, ndax la ci suñu borom digle xam nañu ko. Kon dañuy santaat bu baax a baax, tey gërëm mbokk yi nga xam moom lañ ko seqal, ndax mu doon liggéey boo xam ne si ne bu diis la nag. Su doon boppu Mamour Sall bi rek daanu na bu yàgg, waaye nag it dañuy gërëm ñu baax ñi nga xam ñoo nu téyel yéen bi ba egsiwul ci suñu kaw. Cheikh Saliou mënu su ko bañ a tudd ci liggéey bii nuy liggéey. Ku ne gis na, ku ne wér na ni lii nii am na lu ci rax lu dul kàddu, lu dul xam-xamu nit kese kese, am na leneen lu ci rax. Li ci rax loolu nag mooy lii ñëpp. Sëriñ Mbàkke, Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla suñu borom yàggal leen, di leen gërëm, di leen ñaan. Wax nga fi xam-xam bu leer naññi bu kenn dul werante. Cheikh Modou Fall, dinañ la sant bu baax, ndax ba ñu xamee, ba nga xamee Kelle ak tey, sa taxawaay musula soppeeku benn yoon. Te kanam nga nu doon won démb ak barki démb dara manqué wu ca. Saa sunu xëyee day gën di yokk. Buñ ca jógee ñu ben ci Sëriñ Abdul Akim Mbakke, ñu dëkk ak moom fii ci Kelle, mu nekk sunu làmp, dinu gindi, dinu yee, dinu tette ci yoonu sëriñ bi. Te fi mu ñu jëmee nag lépp lu leer la ak mbégte. Bi ci jógee jëm ci Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Sëriñ Fallilu Mbàkke, ñoom dégg nga léegi sax moom mu ni man Fallilu Kelle laa dëkk. Kon loolu lu leer, dañ ko ñaanal moom itamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ah, bu ko defee nag sëñ Moustapha Mbàkke, Cheikh Abdoul Ahad, dañ lay sant ci turu Sëriñ Moustapha Mbàkke. Sant nañ ci bu baax nag, ndax Cheikh Moustapha li mu fi doon taxawee, wax dëgg Yàlla, tey jii ku la déglu bég na ci sa kàddu. Di ñaan mu yàgg nag te wér. Yal na suñu borom doon la fay yàggal, barke Borom Tuubaa. Ah, ji nga xam ne mooy suñu bokk taalib yi nga xam moom lañ seqal liggéey bi nag, mu demee ni ki waa Touba Nooru Daare Touba Kelle, li ma doon wax ba léegi rek moom laa yeesalaat. Ay nit, ay jëmm lañ yoo xam ne nii, bon, man maa nekk seen kanam, dañuy sant Yàlla, ndax dafa jafe nekk ci diggante mag ak xale, dafa yéeme. Man nag nekkuma fi lulul su mag ñi yittewoo gone yi, ni ma sëriñ bi demal ma ci njaboot gi, nee leen ma nangam ak nangam. Man tam su njaboot gi yittewoo mag ñi, ni ma ah yow ko demal ci ñu baax ñi, nee leen nañu dimbali ci nañu dimbali ci nangam ak nangam ak nangam. Ma nekk ci seeni diggante nii laa baag fas yéene baagante def ko muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Di sant ndaw ñooñu nag, ndax li gën a jafe ci àdduna mooy tabe ci daraja, te seen daraja yooyu dañ koo lem ba mu jekk, ñu def ko mbubb, jox ma ko, solal ma ko, ni ma doxal ci suñ kanam. Kon ñooñu dinaa leen sant te ñaanal leen, yal na suñu borom dolli leen a dimbali, barke Borom Tuubaa. Mag ñi nga xam ne tamit ñoo fi lañ seqal liggéey bi, ñu mën na lool nag ci wàllu liggéey bi, lool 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 lool, te seeni kattan néew na, waaye nag ñu ngi sant bu baax, ndax ñoom kat delluwuñu ginnaaw, ragaluñu, dinu ñaanal ak di dindi ci seeni jiba di ko dugal ci liggéey bi. Kon ñooñu dinañ leen sant. Ah, bokki dëkkandoo yi nga xam mooy bokki taalibe yi nga xam moom lañ seqal tund wi, yal na suñu borom dolli seeni wërsëg, dolli seen kattan, dolli seeni taalibe, te Sëriñ Tuubaa, yal na Sëriñ Tuubaa nangul leen ko. Bu loolu wéyee tamit nag, ah, délégation yi nga xam ñoo fi wàcc yépp, duñu lim ma Samba, duñu lim ma Demba, waaye yaakaar naa ne buñ tuddee monsieur le maire tax dina leen yóbbaale, ndax kat moo taxaw ci bopp li nga xam commune bi nga xam moom la ko Yàlla dénk. Ah, yal na buur Yàlla dimbali la ni nga ko bëgg a liggéey, yal na suñu borom kattan la ba nga mën cee def ci lu kawe sa njort nag, lu kawe sa njort. Ndax it nag nit mënul toog ci kaw gaal wala kaw bato naan dama koy bënn, du am xel. Yal na buur Yàlla dimbali la ci jàmm ak salaam ba nga jeexal ko ci jàmm ak ci salaam. Yàlla suñu doon ñu xéwal, te loo ci yéene ci xéwal tamit Yàlla suñu borom defal la ko, te nu muurloo ko barke Borom Tuubaa. Bu loolu wéyee nag, Sëriñ Daaw Ngoone Jenn moom daa waral bis bi, ndax nag bis bi fii la ñu yeew sunu bopp noonu. Man bokk naa ci ña ko waxan, wala man fii laa yeew sama bopp ni diiru bu soobee Sëriñ Bamba may nekk ci bopp bi, fas nañu yéene kun ko bis bi kuñ ko tudd saw tur, suñu xamul ci ak taalibe duñ la ko jox. Loolu jooju fulla moom am nañ ko ba mu mat sëkk. Samba yaa ne wunuñu ci leneen nu ci lii mooy li nu gëm, te man loolu laa fas yéenee doxal. Du ma Semba, du ma Demba, du ma Paate, du ma Anta.
Ñun xamuñu lool. Li nu xam mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu nu Sëriñ Tuubaa dénk, nu fas ko yéenee doxee ni nu ko sëriñ bi sante. Donte xamuñu koy nag, fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Nun xamuñu, jàngunu, waaye deenu laaj ñu jàng ñi. Bu ko defee suñ laajee ñu jàng ñi nag ba ñu wax nu yoon wa nga xam mooy yoon wu jub ba nag, ñun ca la ne jéem a teg suñuy tànk ngir dimbali ko ca loolee noonee. Liggéey bii nag, Yàlla Sëriñ Tuubaa dool noo dimbali barke bam Tuubaa. Mu ngi guddi, soxna yi, yéen ñi ànd ak sëñ daaw, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, surtout waa Mbengeen yi nga xam dañ leen a tudd tama naw leen lool, ndax dama am foofu magum taalibe ñu di ko wax Baye Ousmane Mbeng, nu bokk Cheikh Abdoul Karam Mbacké, te mu suñu jëwriñ ci tund wii nii. Bu ngeen demee siyaaral ma ko te nuyul ma ko, ba ñaanal ma ko saa borom doole ay tawfeexam barke bam Tuubaa ak njaboot gaa ak ñëpp. Waaye namit di boole mboolem foofu waay jokk, foofu waay jokk rek ak foo mën a doon, yal na suñu borom defal la ay tawfeex barke bam Tuubaa. Mbégte mën la passé mbégte, bég nañu. Yàlla nag moo mën a matal, Yàlla na buur Yàlla matale lépp lépp. Bàyyi ngañ Baay Faal, sant nañu la bu baax, di la gërëm te di la sant, di la ñaanal yow tamit. Wax dëgg Yàlla daal, su ma limee damay juum, te wax ci mbooloo dafa jafe, surtout ñu dénk la ak waxukaay woo xam ne si ni ne day jàllale feneen ak feneen ak feneen ak feneen, nga nekk ci feneen ñëpp di la seetaan, day naqari deret. Ku Yàlla suñu borom dimbaliwul day naqari deret. Yéen ñii nga xam ne yéen a yor jumtukaay yii monsieur Thiaw doon wax nii, suñu mbokk yi jago jaayaan bëgg a Thiès Média, Thiès Média ak jaayaan comment Serigne Fall production, wax dëgg Yàlla ànd ak daaw ngoone, yéen li ngeen nu defal nii dafa kawe, kawe na loolu sëriñ bi, parce que lu waral loolu moo di li nun amulul ko suñu bopp. Kon su ngeen ko amee ñu indi na ko gratuitement, dañ leen ci sant tey ñaan nag mu yokk, ndax bu yokkee lii dina yokkaat fii, kon yal na yokk, waaye yal na ngeen dem ba kawe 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 ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla bég na nu mbégte moo xam ne si ne mënuñu koo feeñal. Mbégte daal mën la passé mbégte, waaye Sëñ Tuubaa moom ak taalibe, yal nañ Sëriñ Bamba wommat ci ak taalibe barke bam Tuubaa. Sëriñ Souleymane Kane noo ngi koy gërëm ak njabootu ñëpp daal, am sëriñ njabootu sëñ Aliou Kane geek njabootu sëriñ Bousso gi, sëriñ Papa Sarr, Ibrahima Sarr dem na léegi, waaye wax dëgg Yàlla waa Kelle xam nañ ko, men nañu ko. Di ñaanal Amadou Gueye mii sunu boromu dëkk, saa borom dolli koy xéewal, ak sëriñ Imam Issa Gueye ak njabootu waa kër Cheikh Ahmad Tidiane yi fi nekk yépp, ak waa kër njabootu Amari Ngoone Ndag gi ak ñëpp. Na ngeen xam daal ni nun bëgg nañu, kontaan nañu, gërëm nañu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour. Kon xanaa dañuy jox rek sëñ Abdou Hakim mu ñaan, na ma ko tijjee woon ci ñaan, mu tëjee ko ci ñaan, di wax ne rek Baye Madiène Njaay mii mu ngi sant waa dëkk beeg délégation yeeg nit yi diine yi ñi fi ñëw yëpp ci turu néeg ndeyam di maam Lobe Ñang, di sant waa dëkk bi, di sant daayira yi fi ñëw, di sant délégation yi, di sant ñëpp, képp koo xam ne déplacé nga ñëw fi, nee na mu ngi lay sant ci turu néeg ndeyu Amadou, di leen sant, di leen gërëm, can goo xam ne am na tàmbalikaay te amul yemukaay. Kon sëñ Abdou Hakim, na nga tijjee woon rek ci ñaan, nga tëjee ko ci ñaan. Bismillah, bismillah. Kon ñu dekk ñaan tey wax amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Waaw, kon rek ñu dugg, jéem a dugg ci kër yi nag, def yëfi ngomeen yi.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.